Ci le 25 février dañuy organiser élection yi, mais ka waxoon le 25 février nee na le 14 septembre, le 14 décembre, xaw ma le 25, waaye woote waat na dialogue.
Waaw, situation bi fi mu toll, Yàlla moo joxati ndam Ousmane Sonko. Yàlla moo ko jox. Dama wax ne Sénégal, nit ki fi ëpp ay natt mooy président Ousmane Sonko, waaye ki fi ëpp ay victoire aussi mooy président Ousmane Sonko. C'est-à-dire gagné na Macky Sall ngañaay loo xam ne maanaam do défaite bi Macky Sall am, benn président mosu ko am Afrique. Même ñi def coup d'état militaire mosuñu am tey Défaite bu ni toll.
défaite bu ne toll.
Xam nga Macky Sall, liggéeyam bu gën a rëy bu mu rëy da bu mu doon def deuxième mandat bi, daanaka xam nga li ci gënoon a rëy mooy li ñuy tuddee diabolisation. Ak i gaayam. Nañ diaboliser Sonko ak ñi mu àndal. Ñu def ci ay milliards. Def ci lu ne. Tànn waxkat yu nekk. Ay journaux, ay rajo, ay télé, fay ay tubaab, lu ne ñu dugg ci. Pour ñu wax wan àddina bi na Sonko ku bon kaa ngi, nitu fitna kaa ngi, nit ki nga xam ne nitu deret la, dégg nga, terroriste, rebelle, Daesh la bokk. Waaw, maanaam yu ñàng yooyu yëpp, terme yu ñàng yooyu yëpp ñu dajale ko ci jëmmam ji. Kon benn objectif lañu amoon, mooy diaboliser ko, jaxase ko àddina bi. Du loolu moo doon jubluwaay bi? Ñëpp gis nañ ko. Sonko am benn jubluwaay ne dinaa wan àddina bi ne kii il n'est pas démocrate, muy Macky Sall. Dinaa wan àddina bi ne kii respecté wul yoon. Dinaa wan àddina bi ne état de droit gëmu ko. Dinaa wan àddina bi ne nguur gi da koo jël démocratiquement, mais bu koy ñàkk du ko ñàkk démocratiquement, du ko joxe. Ñoom ñaar, kan moo gagné? Kan moo am dëgg ñoom ñaar? Tey Sonko am dëgg. Loolu mooy victoire bi. Loolu mooy victoire bi. Xam nga yéeféeri Màkke yi dañ daan jël poètes yi ci àddina bi di wëy. Xam nga ban mot d'ordre lañ leen joxoon? Mooy Muhammad mi bu ko kenn tuddeetu Muhammad, tuddul Muhammad, Muzammam la tudd. Dégg nga, moo tax diabolisation daf fay yàgg. Bataille médiatique daf fay yàgg. Muzammam, Muzammam. Abu Jahli nag, ñoom Abu Lahab ak jigéen ju bon ja Umu Jamil. Dégg nga, ñooñu ñëpp, ñu ñëpp poète yëpp ñu naan muzammam, muzammam, ñuy def ay poème di xas yonent bi, di ko saaga.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mais tey saa baatu muzammam sax yaa ngi koy doog a dégg tey, xamoo.
Dëgg la de, xaw ma ko woon.
Waaw, muzammam, xam nga lu muy tekki? Mooy ku ñu ŋàññi ki, mooy nit ku bon ku ñu ŋàññi ki. Loolu lañ tur woo Mohamed, Yàlla tuddee ko ko.
Est-ce que du ka bon ka ñu bon ña ŋàññi?
Waaw.
Dañ ko waroon a tudd.
Waaw, ñoom en tout cas ñoom seen terme loolu la. Xam nga seet koo xamante ne nii tey mooy li ñuy def. Koo xam ne dund na ba toll fi mu toll, mosul dem police. Police mosu faa dem. Kenn mosu koo convoqué.
Wallaay.
Nga xëy bis ne terroriste la.
Wallaay.
Force spéciale la. Nga xëy bis jàpp ko, tëj ko ci benn idée bu mu joxe, poste bu mu bind. Nga ne terroriste la. Mooy yooyu rek, mooy lii fi xew nii, noonu lañ doon def. Moo tax bu ñu wëyee naan di wëy di def ay poème, taaxuraankat yi ñëpp di wëy naan muzammaman asayna, muzammaman asayna, ku ñu ŋàññi ki lum ñu digal ñoo lànk. Wa diinahu abayna, diina jëm fi indi ñoo lànk, duñ ko topp. Loolu lañ daan wëykat.
Di ko wéyal yonent.
Di ko wéyal yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muzammaman asayna wa diinahu abayna, ku ñu ŋàññi ki ñoo la moy, loo digle duñ ko topp, sa diine jii nii ñoo lànk duñ ko jël. Def naa woy woo yow tey nga ko mu mos a dégg.
Waaw, muzammam sax tey laa ko soog a dégg.
Bi ñu waxee loolu, yonent bi ne leen sa wax saxaaba yi ne est-ce que sama borom, xoolal Yàlla ni ma fegalee seen ŋàññi. Ñoom muzammam la ñuy ŋàññi, mais man Muhammad laa tudd. Gis nga yëf yi.
Waaw.
Est-ce que comprendre?
Moom moo démocratique woon.
Waaw.
Waaw, moom démocrate la woon.
mu ne ñoom Ñoom muzammam la ñuy waxal, te man Muhammad laa, duma muzammam.
Ndeysaan.
Léegi président bi fii la ko Ousmane Sonko gagné. Te wallahi daf ko gagné, maanaam Macky am na défaite historique, défaite boo xam ne Amul kenn ku mos a jiite Sénégal am défaite bu toll nii. Dégg nga, léeg-léeg dama koy wax fan yii, maa ngi koy wax ay xaleel, ma ne leen xam nga bu ngeen jàngee inna a'taynaka al kawsar, suñu borom dafa wax ne inna shaani'aka huwa al abtar. Xam nga dañ doon xas yonent bi naan amul ndono, amul doom ji ko donn, mooy abtar.
Abtar.
Waaw, inna shaani'aka huwa al abtar. Abtar lañ tuddee woon yonent bi. Suñu borom ne ko ñoom duñu yow doo abtar, mais ñoom ñooy abtar. Léegi terme boobu nag dama ko jël sur le plan politique, indi ko suñu contexte bi. Ma ne Macky Sall si wàllu politique abtar la.
Mooy?
Amul idéologie. Tey bu daanu.
Pourtant gars yi dañ naan génie politique.
Non, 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 loolu amul, loolu amul.
Un génie politique, Macky Sall moo tax mooy yooyu.
Macky Sall fi ñu toll ni bu ñàkkee nguur gi jeex na. Dégg nga, même mbedd yi ñu ko tuddee nii dañ koy nanguwaat, dañuy soppiwaat tur yi.
Waaw, man de à l'assemblée.
Waaw. ay kii ay yi ko gorom bi tuddee ak yañ tuddee jabar ji fële
Mboolem tur wuñ ko fi
Hôpital ba.
ak yële ko Aliou Sow tuddee ak yooyu noonu.
Dëgg.
Mais askan wi tuddee wuñ ko ko.
Déedéet.
Déedéet, tuddee wuñ ko ko. Yooyu yëpp dañuy changé waat tur yi. Do maanaam, c'est-à-dire day dem ba nga xam ne du ñu fàttaliku ci moom lu rafet. Loolu mooy ab tar ci wàllu politique. Donc moom Sonko gagné na ko. Lam doon jéem mooy diaboliser ko, yàq deram. Tey Sonko, àddina bi yëpp xam nañ ne victime la. Ñi nga xam ne ñoo ko doon xas démb di yàq deram, tey ñu ngi koy jéggalu. Wallahi. Te am na ñoo xam ne suñu dañoo amul waxukaay.
Waaw, gis naa ku mel ni Charles
Mais bu ñu mënoon a ñëw fii tey nga ubbil leen, dinañ ñëw fii ci 313.
Am na sama mbokk moo xam ne mi ngi bokk plateforme ñun ñëpp, Amadou Ba.
Naan waaw.
Nee na salaam saa wolof, imam bi wax dëgg yàlla, il dit que de la vérité, macha Allah, chapeau pour toi.
Ah, yal nañu yàlla dimbale Yàlla nangul ñu rek quoi.
Yow moom.
Ay ci
Léegi nii bi nga koy wax rek.
Waaw, yàlla nangul yàlla nangul ñu quoi.
Daa bëre xam-xam, macha Allah.
Léegi c'est-à-dire que loolu la ko Ousmane Sonko gagné. Léegi beneen ndam li yàlla defal Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko am na dëgg tey ci àttekat yi.
Dëgg la.
Du dañ doon wax naan respecté wul Waaw, dafay saaga magistrat yi.
institution yi. Dëgg la, waaw, yàgg nañ.
Et pourtant moom mëstu wax, mëstu saaga magistrat yi. Da daan wax ne ñenn ci ñoom.
Waaw, musul globalisé de.
Waaw, ñenn ci ñoom la doon wax. Tey li gaa yi def ak li ñu doon tuumaal Sonko, lu ci gën a doy waar? Lii gaa yi def tey ak lañ jàppee Bassirou Diomaye, lu ci gën a doy waar? Tey mu ngi noonu, amati na ndam. Léegi lañ daan teg Sonko, nit ñi di seetaan, nit ñi naan na dem wuy ji yoon. Dégg nga, nit ñi noppi, nit ñi di seetaan, ñu koy pamte pamte di ko toroxal. Tey yar ba mu ko daan dóoree di ko jaayee doole, tey jaasi jooju moom la waa ji xëy tey def ko ci dóor ko askan wi. 18 millions sénégalais.
Wallaay.
Ku nekk tey Macky Sall jam na la paaka ci digg gannaaw. C'est-à-dire moo tax l'islam dañ lay wax ne soo gisee ñuy néewal nit doole, défendre ko. Soo gisee ñu tooñ nit, jàppale ko. Man waaw, mais boo ko jàppalewul, suñu borom nee na ci bés sa bés dina ñëw. Moo tax Mandela ku baax la woon. Dafa wax bés ne saa yoo gisee ñuy toroxal nit te yëgoo ne yow la ñuy toroxal, jàppal ne doo nit.
Wallaay, wallaay, moo wax dëgg.
Saa yoo gisee ñuy toroxal nit te yow jàppoo ne yow la ñuy toroxal, yow xamal ne doo nit.
Ca ceddo ba. Baye Abou Camara. Mooy bi mu nekkee imam.
Waaw.
Te suñ mbokk chrétien yi nañ kii mu ñëw di ko di teg affaire di ko suturaal.
Waaw.
Ñu koy wax, mu ne leen boo gisee tan di yàpp sa bopp morom, dawal dàqu te xam ne saw yàpp lay yàpp.
Waaw, jërëjëf.
Ca la daggee saaga bañ naa ne imaam saaga na yenn saa yi da koy laaj.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Léegi dama ne ñoom Khalifa Sall ñi demoon ci dialogue ba. Te Waaw, te ñu bari tuddee ko dil ba.
Naa bokk.
Léegi dil ba lu mu leen jëriñ? Jëriñu leen dara.
Absolument rien.
Tey fi ñu toll ñoom ñëpp ñàkk nañ.
Nga tourné waat di xeexaat ak.
Waaw, moo tax ëllëg du añ du reer, waaye nu ñu koy waxee saa.
Ëllëg du añ waaye
Lu mat a sédd.
Lu mat a sedd la. Gis nga ndeysaan Mimi, dama ne tey boo xoolee taxawaayam, di nga gis ko tuub tuubu politique.
Waaw.
Bu démb doon tey, taxawaay yi mu amoon dootu ko am.
Waaw. Déedéet.
Yaa ngi dégg? Ñu jógeeti fa, ñoom Aly Ngouille ñii ñëpp teg nañ
Mais ci Mimi sax non, xam nga ñooñu sax ñoom defaguñ lu jar jaajëfal ak tudd.
Non.
Mais comme Mimi mi nga tudd, dama la ciy wax. Dama gis ku jóge ci pouvoir ñëw dëggal boppam. Xam nga Mimi, dama ko ñaan audience keroog mu recevoir ma. Maam lu ma ko seedeel.
Ma ne ko yow dafa mel da nga jóge ci wet gële ñëw fekk opposition bi am kuy mel ni fit di daw, mais am ñoo xam dañuy raam. Ma ne ko yow bi nga ñëwee nga waaxu jéego yu dëgër ba yegg ci daw, tey da ngaa ñëw topp ci fii tey. Maanaam boo ko xoolee keroog bi gars yi jaaxle le mardi bi gars yi waree jaaxle, ci la gën a dëggal boppam.
Dëgg la.
Al Jazeera ñëw, CNN ñëw, BBC ñëw, mu teg leen ci axe. Tey déclaration boobu dañu xëy Amérique réagir. Gis nga nit da ngay am taxawaay, da ngay am fit, da ngay am jàmbarte.
Ayca.
Moo tax bàjjen mi man loolu mooy sama maanaam kemam daal. Guy Marius Sagna daal xam naa ne bu weesoo Ousmane du ma ko jëlale, man mimi laa ci teg.
Ayca imam.
Waaw, léegi li mu doon bëgg a wax foofu rek mooy démb doon nañ toroxal Sonko di ko jaay doole, ñu bëri di seetaan. Tey ñëpp lañ toroxal.
Waaw.
Tey ñëpp lañ toroxal. Aly Ngouille Ndiaye keroog bi nga xamee ne ñu ngi jël dem kër yaayu Sonko di jël parrainage yi.
Waaw.
Xoolal fitna jiñ teg maire bi keroog ak waa kër ga. Boobu moo nekkoon ministre de l'intérieur. Mais tey gis nga ko fi ko àddina indi.
Wallaay.
Ñoom ñëpp boo xoolee tey xooleen fi leen àddina indi. Barthélemy Dias ak ba ñuy jàpp Sonko, dégg nga, ak wax yam doon wax, tey xoolal fi ko àddina indi moo Xalifa. Maanaam ñoom ñëpp dafa mel ni Sonko daal Yàlla da ko fee
Tey am na révélation bu Souleymane Jules Diop waxaale ci avion bu ñu bokkoon.
Ayca.
Waaw.
Ndekete dil bi Ndekete dil ak gis nga mbir mi.
Moo moo Bart.
Imaam, man dafa am ci mbirum Sonko daa am lu ma ci gis.
Yàgg na mais saa bàyyil imaam mu daaneel rek, yow nga ñëw.
Non, li may wax nii, non, li may wax nii baax na.
Ayca
Non.
Imam daaneel ko ci dialogue bi de, ndax dañuy ñëw wala dañuy.
Man bëgguma. Non, bëgguma imaam daaneel, man daanaka dama koy
Ndax parce que dama doon bëgg a laaj rek ndax loo leen di digal ñu dellu ci dialogue ba.
Waaye ñooñu amul leen.
Voilà.
Amul leen.
Parce que c'est ça la question.
Xam nga man ay dialogue ak ñàkk a dialogue man intéressé wu ma. Xam nga man lan moo ma intéressé? Ñii ñu jàpp tëj leen ci kaso yi, nañ leen libéré. Ñun ñëpp xam nañ ne wallahi président Macky Sall moo la gën a xam ni junniy nit ak nangam, 2000 nit yi mu tëj leen ci kaso bi, ci doole képp lañ ko teg ak politique.
Mais pourtant démb conseil des ministres mu ngi naan Aïssata Tall Sall na woyofal.
Non, yooyu yëpp xam nga ay na woyofal, man waxuma di bàyyi ay benn benn, ñaar ñaar, nañu leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, dem ci seen njaboot te ñu jéggalu leen. Mais Mampate. Mampate.
Waaw, magu Pastef.
Waaw, Mampate. Dama ko gis fan yi, ma laaj ko ne ko waa yow bi nga demee lu ñu la toppee? Daanaka 9 weer mu def ko ci kaso bi. Mu ne dañ koo bàyyi ne ko deful dara.
Waaw, duñ la juger, duñ la def dara.
Ma gis Diop Taïf. Ma laaj ko ne ko lu ñu, mu ne ma dañ maa bàyyi ne ma defoo dara. Ku ñu bàyyi maanaam 9 weer, 9 mois, un an, 2 ans nga tëj ko nit, xëy bàyyi ko ne ko defoo dara. Saa Wolof, yow fàtte nga Ndongo Diop.
Waaw, Ndongo Diop surtout.
Ndongo Diop.
Ay kayitam a réer.
Waaw.
Cannibal ji, Hannibal ji mu xaw ma.
Non.
Non, Ndongo Diop
Ndongo Diop li ko dal dañoo dem ba ne
Hannibal moom mu ngi def un an ci kaso bi.
Waaw.
Dañoo dem ba ne ay kayitam a réer.
Waa léegi Ndongo Diop moom xoolal bañ ko jàppee ba léegi. Tey ñu naan fii la janax yi jaar, fële la janax yi jaar. Moo tax waa Njaareem aussi nañ gën a taxaw, parce que Ndongo Diop waa Njaareem la. Nañ gën a taxaw. Man Ndongo Diop, c'est-à-dire ñi jàpp dañoo baree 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 bari ba moo moytul da ngay fàtte ñenn ñi. Mais Ndongo Diop kooku nañ ko libéré mu ñibbi. Xoolal Cheikh Omar Bamba Diagne. Waxu Cheikh Omar kii moom Cheikh professeur Cheikh Omar Diagne.
Oustaz Assane Seck.
Non, Cheikh Omar Diagne sax dafa wax lu garaaw. Dafa am ku ko seeti, mu ne ko man xam naa ne du ma génn léegi. Waaw, man xam naa ne fekk Macky ngi fi du ma génn.
Waaw.
Waaw, Cheikh Omar Diagne professeur loolu la wax ne fekk Macky ngi fi du ma génn. Mais saa wolof loolu lu ko gën a ñaaw ci àddina. Sama rakk ji lan la def? Abdou Karim Gueye. Vraiment boo koy xool man yii mooy sama problème, man ñu bàyyi ñii. Jigéen ñi ñu jàpp tëj leen ci kaso yi pour lan? Mère Ami Dia lan la kii?
Keroog rek am
ñu naan ay jàll nga fi ay 100 000 francs ak wéef nga fi ak yooyu noonu. Loolu mooy terrorisme. Loolu mooy force spéciale ci jigéen. Dañ bàyyi caaxaan, libéré nit ñi. Man bu ma kenn wax waxi dialogue. Man dama bëgg ñu bàyyi ñi ñu ñibbi. Loolooy dëgg. Buñ fi jàppaat kenn, ñi jàpp nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ay affaire u dialogue ak deal, man yooyu sama yoon nekku ci. Moom jeexal na, na joxe réew mi.
Nga ne deal bi yàgg na, Saa Wolof.
Non, xam nga man li may wax mooy deal bi dafa am lu ci wan lu ci xew tey. Lu Souleymane Jules Diop wax ne bi muy dem Monaco xaw ma lan dafa bokk ak Barthélemy avion. Bi ñu bokkee avion.